Mbokk yi, amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, nu ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan, di leen dalalal champion yi nga xamante ne yéen a ngi leen di bëgg a gis fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu rek la ñu dalalati koo xamante ni sénégalais miin nañ ko, xam ko ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221, di koo xamante ni nag boo tuddee ki nga xamante ni mooy le roi des arènes Modou Xarañ Lo, sénégalais yépp dañu ko ciy teg, di xaritam, di frère am, di Ibou Laye. Moom nag la ñu dalal tey fii ci Sénégal Buzz 221, fas yéene séq ak moom waxtaan bu am solo. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoog bokk internet yi. Ibou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, le frère.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu téléspectateur bu Sénégal Buzz 221 yëpp. Waaw, di leen nuyu yow El Hadj, di nuyu Sénégalais yëpp. Waaw, di leen ziar.
Di nuyu sénégalais yëpp, di ñu ziar. Ibou, yaakaar naa ni loolu nuyoo bu am solo la, waaye yaakaar naa ni tey waxtaan bi bëgg naa ñu waxtaan ci làmb, waxtaan ci actualité làmb yi nga xamante ne jamono ji mi ngi ci làmb. Waaye dama ñëw heure boo xamante ne yaakaar naa ni li des minuit jot bëreetul, te dafa am koo xamante ne moo xewle, muy le roi des arènes, nekk bésu anniversaire am. Ma profité rek ne ko joyeux anniversaire Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, borom le 28 décembre. Ibou, sa frère, sa xarit Modou Xarañ Lo, suba di anniversaire am. Tey dama bëgg waxtaan bi dekk beneen façon waxtaan, mu doon loo xamante ne tey Ibou, su ma la doon laaj Modou, lan nga ma mën a wax ci Modou, ci benn témoignage boo xamante ne da nga koy jox sénégalais, jox ko ñi nga xamante ni moo di internetu Sénégal Buzz yi, ngir ñu gën a xam Modou, ndax jàpp naa ne loo wax ci moom rek du dañ. Ibou, kan mooy Modou?
El Hadj, yaa ngi laajte lu jafe sax. Li ngay jàngal sax doo jàpp anniversaire.
Non mais gannaaw dañuy dugg ci ruq yi rek, gars yi duñ jox kot yi.
Yow bàyyi foo da nga ñëw jox si actualité.
Non, foog ma dooree ak fii, parce que xam naa ne surprise bi ma la bëggoon a bettee la, boo xamante ni ñu bëri tey bàyyi ñu ko xel ci Sénégal, mais ñun dañuy topp actualité, moo tax tey lii mënut ñàkk ñu dooree ko. Ibou, kan mooy Modou Xarañ Lo?
Ah, laaj nga ma lu garaaw. Waaw, te bu fi nga tàmbaleeg man moom, xam naa ni moom su ma góorgóorlu tuuti mën a yàq émission bi quoi. Waaw, parce que dafa ma laaj koo xamante ni vraiment sama xarit la. Waaw, sama xarit la, te muy lu dëggu. Te muy lu dëggu. Waaw, Modou daal, su ma la day wax ci moom, xam naa bu watul li fi taxoon a jóg, si Modou la ñuy yem. Ku baax. Ku yëg nit. Ku bëgg doomu aadama. Ku fonk ay xaritam. Ku fonk ay waajuram. Ku fonk njaboot. Ku fonk ñëpp. Ku nekk nag mën nga ko laaj mu wax. Ndax ku nekk am nga si wàll. Mais man sama digganteeg Modou dafa extraordinaire. Te keneen tamit koo ci laajoon si ñi ko entouré, mu wax la lu gën a extraordinaire li mu mën a wax ci Modou. Nit ku gore. Nit ku mën a jàppale nit. Nit ku fonk nitam. Nit ku baax.
Nit ku baax.
Waaw. Nekk nii sama yaram bu ñu commencé. El Hadj daal. Modou daal, xam naa ni Yàlla rek moo ko mën a fay. Yàlla rek moo ko mën a fay, te man bàyyi na ko ak Yàlla. Yàlla mi am fay. Yàlla na ko Yàlla fay. Bëgg na ma. Taxaw na ma. Jàppale na ma. Fonk na ma. Yëg na ma. Buggul soo bët xonk. Buggul lu ma metti. Modou fu muy dem yóbbu na Modou, yóbbu na ma fépp. Modou defal na ma lépp. Modou daal, El Hadj. Yàlla ko Yàlla fal cat.
Amin, amin.
Waaw, man daal wax dëgg Yàlla, Modou moom soo lu wax si moom, dina difficile trop.
Dina difficile trop.
Mais Yàlla mi am fay. Yàlla na ko Yàlla fay.
Amin, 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 amin.
Yàlla mi am fay. Yàlla na ko Yàlla fay.
Amin.
Lépp lu mu bëgg ci àdduna, Yàlla na ko Yàlla yombalal.
Amin, amin.
Waaw, Modou Man daal mënu wax ci moom.
Yow daal mënoo wax ci Modou. Yaakaar naa li tax tey ma def choix bi ci Ibou Laye, dafa nekk loo xamante ni xëy na li olof naan ànd bu yàgg dëgg la. Sa digganteeg Modou doon loo xamante ne avant nit ñi di xam Modou ci làmb ji la ngeen yàgg a dund loo xamante ne xëy na tey bi ko nit ñi waree xam, Sénégalais yëpp xam nañ ni ngeen mel yéen ñaar. Mais bu ma génnee tuuti si sa diggante ak Modou ak li ñuy wax ci Modou, Ibou, Modou li xamante ni xëy na ku mu ngi koy dund ci suuf, Sénégalais yëpp xam nañ ko, macha Allah, def na ko teraanga ba ñëpp teg seen bët. Mais Modou nan lay dundee ak ay waajuram?
Bu baax rek. Waaw, gën ay waajuram. Toppatoo na ay waajuram. Yaayam ñaanal na ko. Papaam ñaanal na ko. Baye Góor, Yàlla na ko Yàlla dolli yërëm.
Amin.
Xaare ko ci àjjana yu gën a kawe.
Amin.
Yàlla na Yàlla yokk leeram. Yàlla na ko Yàlla jéggal.
Amin, amin, amin.
Ndeysaan, sama xarit. Baye Góor ak ma bëggoon. Ndeysaan, maa ngi fàttaliku mujj mujj bis. Mu war a départ ak Modou, ñu war a dem Thiès hôpital ba. Mu ni ma Ibulaay, ma ko am, mu ni ma yow Modou warul dëkk Lac Rose, nga dëkk Dakar.
Ndeysaan.
Yow da nga war a jege Modou. Modou bu amee terrain fii, da nga war a terrain fii. Modou bu tabaxee fii, da nga war a tabax fii.
Ndeysaan.
Mu ma demal nga fexe noo jege Modou Lac Rose. Billaahi wallaahi taala bu nekk sa bàmmeel.
Dëgg la.
Waaw, ñu lañ mujj waxante wala muy def. Mu ni ma demal nga jege Modou. Ñaanal ma tamit. Waaw, bu ma bëggoon jàpp ko comme doom bi mu jur moom tamit. Wax dëgg Yàlla. Ma gis daf may ñaanal bu baax. Waaw, mu toppatoo ko, toppatoo ko lépp ba mu mat, ndeysaan. Yàlla ko Yàlla yërëm. Moo daal li ma laaj si ni muy dundee ak waajuram moom ak ay famille am. Lu rafet rek la ci gis. Waaw, lu rafet rek. Te boo demoon dégg leen micro tamit ñu wax la ko. Lu rafet rek. Waaw, anniversaire am bi daal maa ngi koy ñaanal Yàlla mu dem ba ay doomam di ko féetee.
Amiin, amiin.
Yàlla dem ba fekk ay njëriñu njabootam. Yàlla dem ba doomam di ko yóbbu mag. Waaw, di nuyuwaale au passage ñaari soxnaam yëpp. Soxna Adja ak soxna Mariama. Depuis États-Unis. Maa leen nuyu di leen ziar. Mu tey bu jàppale seen jëkkër. Waaw, vraiment comprendre ko. Xam nga sëy nit ku siiw dafa metti. Ngay dégg lu ne ngay gis. Mais ñu muñ rek jàpp. Yàlla leen Yàlla dolli boole. Waaw, gën leen jubóole si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah Ibou, loolu kàddu yu am solo yoo xamante ni mbokk yi, ba tey rek mën nañ ne xarit dina gën doomu ndey, waaye am na loo xamante ne boo ko bëggee xam ci nit rek, demal ci ki nga xamante ne moo di xaritam, demal ci ki nga xamante ni moo ko jege. Bu la waxee ci moom rek, lu mu la wax mën nga kaa jàpp. Li nag mu doon loo xamante ne nag xëy na tey waa Sénégal Buzz ñoo ko def spécial ci ki nga xamante ne mooy le roi des arènes, ñu bettee ko ko. Mais macha Allah Ibou, bu ñu génnee ci point boobu, xam naa ni ci kanam tuuti gars yi dinañ siffler gâteau bi. Ah man dinañ leen ko wan, dinañ leen ko wan, mais mënul woon ñàkk nag ma dooree ak Ibou Laye fii nga xamante ni nag mooy le buzz de roi des arènes. Mais bi ñu jógee ci point boobu, Ibou, yàggul dara keroog nga gunge ko àndaat ak moom fee nga xamante ni moo di arène nationale, mu waroon jàkkaarloo ak Ama Baldé. Sénégalais yëpp gis nañ ni mu mujjee. Yan kàddu nga yëkkati ci li xewoon keroog arène nationale?
Waaw, Sénégal yëpp gis nañ ni mu mujjee. Waaw, wax dëgg Yàlla, bii mooy deuxième fois ñuy am signature ak Ama Baldé, bon, muy échec. Waaw. Te lépp day nekk ci dañuy départ dem ba war a dugg di am problème ci porte bi pour dugg, ba noonu la ñuy wàññeekoo. Wax dëgg Yàlla de, mu nekkoon signature bu ñu préparé woon tamit. Waaw, bu ñu préparé woon. Bu ñu fonkoon, parce que xam nga bëggoon nañu tamit ñëw ñaari mbëri jàkkaarloo, saafonteeg Sénégalais yi, saafonteeg fans yi. Mu neex, ñu waxante ay kàddu yu teggine. Xam nga mu rafet. Ñu jaay combat bi. Bien que sax combat bi jaay na boppam, mais da ko doon gën a neexal daal. Waaw, ñun daal préparé nañ loolu. Bon, gis nga tamit yow su ma juumul, man gis naa la ci convoi bi.
Ñoo àndoon convoi bi ñu nag yéen.
Nga bokk. Donc yow am na loo xam ne fekkee nga ko. Départ nañ kër ga. Waaw, yaay Modou ñaanal ñu, parcelle ñaanal ñu. Ñu départ si anam yu clair. Waaw, bi ñu demee nag ba jub stade bi nag, vraiment si lañ gàllankoor yi am. Ay booy daal yoo xam ne kenn xamul fu ñu jógee, ñëw màbb suñu kaw, ñu sànni ay xeer. Waaw, comme si que war nañ dugg si stade bi. Par la suite si lañ wàññeeku.
Par la suite si ngeen wàññeeku ngir jël sécurité li nga xamante ni moo di seen mbër. Mais à chaque fois lu mel ni dañu koy wax ci làmb, Ibou, mais dañuy xool ni bu ñu xëyee day répété waat. Problème bi ci lan la? Ci mbër yi la, Wala ci supporters yi la, wala communication bi ñu war a jox supporters yi moo doyul?
Ah, ci supporter yi nga mën a wax. Parce que ñoom ñoo ñu xañ dugg à chaque fois. Bon, ñaar signature yëpp Ama day dugg ci biir, ñun ñu war a dugg, ñu nekk si biti bloqué ñu, duñ dugg. Tamit neexul ci xol, vidéo yëpp ñëpp gis nañ ko. Tey ku xool, ku topp vidéo yi di ko xool, xam nga ne ñun ñëw nañ ba jub stade bi. Jékki-jékki bi foule bi di ñëw sax, ñu ànd ak ñun di filmé, gis nañ foule bi ni muy ñëwee. Donc yëpp ay preuve la yoo xamante ni xam nga kenn mënu ko weddi. Loolu tamit képp ku mënoon def, même bu dul Modou day tourné ñibbi. Beneen mbër boo ko mënoon def tamit day ñibbi. Loolu mënul nekk. Lu mat ay ñaata personne jàkkaarloog oto di sànni. Loolu rafetul.
Rafetul.
Dafa ñaaw. Dafa ñaaw.
Te loolu image bi yàq làmb la quoi. Foog mbër yi aussi bàyyi xel, wala supporters yi aussi bàyyi loolu xel, te xam ni loolu ñuy sànni mbër yi fayul seen mbër te yëbbul fenn seen mbër. Te tamit ban communication la ci mbër yi war a mën a taxawee?
Communication yi daal mooy man si li ma jàngat. Mooy que ni ñi jiite làmb ji jóg. Waaw, mbër yi comme président Gris Bordeaux, waaw, ak mbër yi ñu ko sekkal. Ñoom VIP yëpp, ñoom Gris Bordeaux, Eumeu Sène, Balla Gaye, ñoom ñëpp. Xam nga comme ni ñu doon defee ay démarches di gisanteeg ministre bi, di toog di waxtaan ñoom seen biir. Temps bi ñu tëjee làmb ji ñu bëgg mu ubbi. Noonu tamit la ñu war a doxaate ay tànk jéego, wax ci violence bi. Waaw, wax ak seen supporters yi, xam ne ñoom ñëpp benn lañ. Ñooy mayante xaalis. Mais fii làmb mënut a gën a yéeme Modou Lo Balla Gaye. Te pourtant amul benn signature boo xam ne mën seen jàkkoonte gi. Te ñaari mbër dañuy waxante mu neex. Ñu dem bëre. Comprendre nga? Tey la preuve ngi nii. C'est-à-dire ñiy def lii xamuñu Modou ak Ama ëllëg fan la ñuy mujj. Ndax lii làmb rek moo leen boole. Ñu koy bëri mu jeex, ku nekk nekk ci leneen. Après jàmm ji moo war a daw. Ah. Mais dafa ñaaw daal.
Dafa ñaaw.
Boo gisee Modou Lo. Bay sax ah Père Fallaye. Ñu dañoo def délégation bu forte. Dem jaale ji Ama Baldé. Te bu ñu fi toogoon di wax ay affaire du rancune ak ay lii, non non non, loolu nekkul sport. C'est-à-dire leen boole ci contrat dañu koy defal ba mu mat sëkk. Mais nag bu loolu jeexee, dañ dund àdduna nag.
La preuve, li am keroog ci digganteem ak Balla Gaye, dem nañ ba bokk benn bool bu ñu añee. Te ñu bëri ñoo xamante ne jàppuñ ne woon loolu ci àdduna dina mën a am.
Te loolu leen boole. Liggéey la.
Liggéey la.
Ah, ku nekk gañ ci li nga ci gañ ak yóbbu sa kër. Xam nga ñu ànd def tournage bu rafet bu sell, Sénégal yi yëpp kontaan ko. Yëpp rafetlu ko. Waaw, ñu bokk benn boolu añ, kaf ree waxtaan. Am na yoo xam ne sax xëy na ñëpp lépp mun ñu ko wane, mais kaf ree waxtaan rek, jàmm rek dafa amoon. Kenn dawul sa morom. Kaf ree waxtaan lépp. Billaahi. En tout cas daal war nañ changer esprit yi quoi. Xam ne lii sport kese la. Sport bu boolewul nga xàjjale. Li sport kese la.
Sport kese la.
Modou Lo, Ama Baldé, ñoom ñooy taxaw le 13, incha allah, mars, bëri ko si jàmm. Waaw, léegi nag ku nekk da mën nga ñaanal sa côté. Man mi ànd ak Modou, maa ngi ñaan Yàlla Modou, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy. Comprendre nga? Lii rek la. Affaire amul benn xëccoo, xaañante ay xeer. Mooy li may wax rek. Yow Ama Baldé bëri bu muy bëreel, boo ko xaañee gaañ ko. Mais Ama ku muy bëreel?
Wallaahi.
On dit la vérité.
Waaw.
Amul sens. Ful bi ñëw noonu attaqué ñu, sànni ñu ay xeer ñibbi. Mais ful boobu bu ñu toppee Ama Baldé ñëw ba stade dagg bi dugg. Supporter seen mbër. Mais ngeen bàyyi Ama dugg, ngeen des si biti. Ni ñun duñ dugg. Rafetul tamit.
Rafetul.
Rafetul. Rafetul.
Macha allah, rafetul. Loolu aussi di kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na supporters yi war nañ ko mën a bàyyiwaat xel ngir jàppale seen mbër, ndax it mbër boo ko jàppalewul rek ci dagg billet, supporter ko, wooteel ko jàmm, leneen loo ko jàppale rek ay naxaar kese la. Kon nañu jàppale champion yi, ndax it sénégalais yi bëgg nañ leen te làmb aussi suñu cosaan la. Mais comme ni nga wax rek, da nga dugg sànq ci combat Modou Balla Gaye, am actualité làmb joo xamante ne nag taxaw na en tant que poulain de Modou Xarañ Lo, doomu ndeyu Modou Lo, ngeen bëri ak Balla Gaye mu daan leen, ngeen bëri ak Bombardier mu daan leen. Samedi Balla Gaye ak Bombardier, Ibou Laye, ñoo war a jàkkaarloo. Combat Balla Gaye ak Bombardier, loo ci gis?
Waaw, combat bu neex la. Waaw, combat Balla Gaye Bombardier combat bu neex la. Waaw, ñu leen ñaanal jàmm ñoom ñaari mbër yëpp, ñu am jàmm, xam nga. Ba bis bi egsi ñu dem bëri ko si jàmm. Ñëw si jàmm, ñibbi si jàmm. Waaw, ku si Yàlla may ndam lay félicité, ku si Yàlla may safaan tamit ñu encouragé rek ñu jóg.
Nuyoonte, saafante, ku nekk dem. Xam ne làmb rek moo leen boole. Waaw, mais nag mu nekk làmb ju neex joo xamante ni làmb revanche la aussi.
Làmb revanche la.
Làmb revanche la. Waaw, muy doon làmb ju extraordinaire te xam naa ne bii dina wuteeg bële.
Dina wuteeg bële.
Parce que bii boo xoolee Balla, état de forme bi mu indi par rapport ak bi mu njëkk bëri Bombardier. Ah, changement am na. Waaw, parce que Balla Gaye bi ñu xamoon bu njëkk presque moom moo ñëwaat nii. Waaw, parce que moo ñëwaat nii. Donc xam naa tamit quand Bombardier ñoom ak seen stratégie dinañ xool que ni ñu préparé bu bële peut-être du ko préparé bi. Waaw, parce que bii xam naa Balla si lay gën a mobile te moo gën a nekk xale. Xam nga si lay gën a mën a def action. Te même Bombardier aussi boo seetloo poids bi man xaw na wàññeeku tuuti.
Wàññi na poids si.
Donc daal combat bu neex lay doon. Waaw, dinañ xeex, dinañ bëri moom.
Ñaari mbër yi, kan moo ci gën a naqaril bëri? Bëri ngeen ak ñoom de. Ku gën a naqaril bëri ci ñaari mbër yi ci mystique? Kii Mbuur lay dugg, kii dugg Casamance, ñaari mbër yi.
C'est que Modou Lo, Balla Gaye ko beneen dimension la. Waaw, kooku moom Real Barça la.
Real Barça.
Voilà, Real Barça la. Préparation boobu bokkut ak benn préparation. Man moom su ma gisee supporter Ama yi doxal ne daf may jaaxal quoi. Ñoom dañu war a xamante ni Ama dafa ñëw pour bëre roi des arènes. Donc dañu war def ndànk. Nga xamante ni chaque jour wax ne bu ñu fàtte ni Modou Lo dañuy bëree. Dafa mel ni dañu fàtte loolu. Sama jàngat bu ndaw. Après mu wax la si combat bi, sama jàngat bu ndaw. Peut-être contrat ba ca làmb ja ay bagage ak yu sew. Xëy na yooyu la ñuy daw, mais loolu diggante Modou la ak bëri bi muy bëree. Te loolu day neexal làmb. Bagage yu sew sewaan yooyu di am ci waxante yeeg affaire day neexal làmb. Léegi man dama xalaat ni ñoom dañu ni xanaa ko dañuy bañ Modou waaxu leer wala Modou def ni muy defante gars yi. Ko ñuy doxalee nii. Loolu entre Modou ak adversaire bi ñu bëreel la.
Waaw, ñoom ñaar la.
Mais pas entre supporter. Waaw, mais daal Balla Gaye Bombardier daal làmb ji neex lay doon. Man daal gis naa ni moom dina am xeex bu métti te dina am bëri. Damay ragal nag am ku ci topp xeex bi. Waaw, demee ak fugu. Topp xeex bi ba kenn juyal ak yow. Foofu la nga daan. Waaw.
Xalaat nga ci dóor mu daanu?
Mën na nekk. Xeex bi kay bu méttee moom dóor mu daan mën na ci am, ndax xam naa ni ñoo ñaar ñëpp du ñu bàyyi bu ko fa ñu commencé dal. Du ñu bàyyi, mais daal ku si dóor na nga sàmm say tànk.
Te li ci garaaw, ñoom ñaar kenn du arbitre du siffler nga dellu ginnaaw, ñoom ñaar ñëpp dañuy avancé, ñaari attaquant la.
Ñaari attaquant, ñaari attaquant la. Combat bu neex buy gaaw daal xam naa ni moom. Waaw, du combat gëmu mu ne combat damier de. Déedéet.
Match nul nag?
Non, match ni gëmu mu am si de.
Temps yi mbëri mag yi nag seetlu nañ loolu ci ñoom quoi. Nit ñi fi ñuy teg seen combat, mais bi ñuy jël bu ci jour ba taxaw loolu, ndax am nga yaakaar mu am ci combat Balla Gaye ak Bombardier?
En tout cas daal arène nationale bi moom gis na gan. Waaw, maa ngi moom bu dul entraîné coffre moom. Non, di nga am problème. Parce que léegi boo xoolee même combat préliminaire yi sax, combat yu ndaw yi. Léegi lu bëri presque chaque combat léegi mu am ay match nul wala combat bu duré ay 20 minutes, 30 minutes.
Si.
Te bu njëkk gis nga xale yi dañu daan bëri mu gaaw, Mais arène bi dafa diis.
Vite fait, vite fait.
Suuf si dafa bari. Donc boo toppee salle musculation yi rek, fàtte cardio. Ah, topp salle yi rek yëkkati weñ. Nga ñëw fii, day métti ci yow. Moo tax boo xoolee chaque fois ñaari mbër yëpp dañuy sonn ba dootuñu mën dara.
Si.
Ñaari mbër kenn ki buy daan morom bi sax parce que da koy daan ba pare moom mooy gën a sonn sax ki daan. Mbër yi foog ñuy entraîner cardio, di daw, physique. Mais topp weñ ñi rek, topp salle bi rek foog ñu mooy loolu. Non, non. Il faut ñu liggéey xol bi de. Arène nationale bi ku fi bëgg am dara, foog ñu liggéey cardio bi.
Foog nga liggéey cardio yi.
Sama jàngat bu ndaw.
Macha Allah mbokk yi, loolu di analyse bu ndaw boo xamante ne nag mënut woon ñàkk. Ibou Laye xarañ loo defal ñu ko ci làmb joojee nga xamante ne dox na ci diggante Balla Gaye ak Bombardier. Ñoom nag ñu xam ñaari mbër yi, ku ci ne laalante ak ki nga xamante ne moo di le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Moo tax analyse bi su ko defee dañu ko koy nangul te xam ne xam na làmb, yàgg na ci làmb aussi te mi ngi dund làmb ak ñoom. Ibou, yaakaar naa ni waxtaan bi am na solo lool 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 rek. Dañ lay bàyyi nga joxe dernière kàddu ñu daal tëj.
Waaw, dernière kàddu bi mooy que di nuyu ñëpp. Waaw, di baalu ñëpp. Waaw, di gën a woote daal jàmm ci làmb ji. Waaw, di gën a woote làmb si jàmm ci làmb ji. Di ñaan même bu jaree man Gris Bordeaux laa koy ñaan.
Même bu jëree mu convoqué président fans club bu Ama, président fans club bu Modou. Ñu toog, comme que moom mooy président lutteurs yi en activité. Xam nga, waxtaan ak ñoom, ñu sensibiliser, wax ak supporters yi, wax ak fans yi, comprendre nga? Ñu bëri, ñu def lii si jàmm. Bëri ko si jàmm, mu jeex si
Mais aussi tamit ñu gën a yokk sécurité bi.
Waaw. Foofu moom, CNG tamit man vraiment affaire yi jaaxal na ma. Maa ngi koy wax keroog ma ni
Parce que fu 30 000, 20 000 personnes di toog, nga bëgg fa indi 100 jeunes yi tamit, loolu du dëgg, du yoon. Mënuñu leen a téye.
Mel moo extraordinaire. Porte bi ñuy mel dafa jéggi dayoo. Dafa am mbër yoo dafa am ay supporters yoo xam ne dugguñu.
Dugguñu.
Indiwuñu sax 1000 francs pour jënd billet dugg. Dañ ñëw rek pour toog si buntu stade bi. Ñoom nag ñoom ñooy salteel. C'est-à-dire dañu war def benn sécurité forte boo xamante ne mooy nekk ci porte bi. Ñu aligné jëndkatu billet yi ak ñiy dugg. Képp ku fa traîner bokkoo si rang bi, ñu jëlale foofu yëpp. Loolu mooy yoon. Si biti il faut mu am maximum de sécurité.
Sécurité, si, surtout.
Si biti moom, tant que réglé wul. Billaay, combat yu mag yi nii dina mës a am mbër bi di ñëw dina ñibbiwaat, maa la wax loolu. Il faut que ñu def ko si biti, mais buñ jël lépp du bàyyi ko ci biir. Buñ jël lépp bàyyi ko ci biir. Dafa en tout cas daal ñi ngi naan ñaam, ñi ngi ñaan jàmm. Ñi ngi ñaan jàmm. Xam nga, wax nit ñi nañ jëlee seen xel. Xam nga ni lii àdduna, lépp lu gis dafay jeex. Tey ëllëg Modou Lo day nekk ci leneen, Ama Baldé nekk ci leneen. Boo defee lu ñaaw, internet baa ngi fi, ëllëg yaa fi des. Xam nga, nga war a màgg, am njaboot, am soxna, am ñu doom. Xam nga, ñuy màgg naan sama papa moo fi doon def lii, sama papa nii la meloon. Banditisme yi def nii amul sens. Dañ ko rafetal. Ku am combat ñu ñëw sañse ba jekk, dugg ci stade bi, seetaan supporter sa bër ba mu neex nag. Après ku ne ñu si jàmm. Mais pourquoi ay jël xeer sànni mel na fii du Sénégal?
Wallaahi.
Mel na ñun dañu jógee beneen pays ñëw fii.
beneen dëkk Te ñu ne suñu biir kese ñooy rayante.
Suñu biir kese waa ñooy rayante. Non, dafa yéeme. Yàlla si Yàlla def jàmm quoi, Yàlla si Yàlla def jàmm.
Amin, amin.
Yàlla si Yàlla def jàmm.
Amin.
Ñaan si jàmm. Waaw, Modou, Yàlla may ko si ndam bu sedd buy tamit. Waaw, ñun daal ñu ngi suñu ruq di liggéey. Jàpp suñu ñaam. Lu ñu gisee lu leer ñu dem. Bu ñu demee ñu toog. Waaw.
Loolu daal ngeen koy dundee.
Waaw, noonu lañ koy dundee moom.
Jeex na.
Te tamit Modou, damay wax rek, dafa rayante ba egsi fi mu egsi. Dafa rayante, xam nga, di ko Modou ñaata combat loolu la fi bëri.
Waaw.
Ku bëri la yow Lac de Guiers deux fois, Gris Bordeaux deux fois. Ah, Balla Gaye deux fois. Ah, bëri Baye ba ñoom bëri ku ne.
Bombardier.
Bombardier. Tamit saa yi doo jëm egsi fii tamit di def yëfu xale. Modou def yëfu xale. Billaahi. Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Amin.
Waaw, defal ko xéewal gu saawante baawaan.
Amin, amin, amin.
Waaw, may ko ndam bu sedd guy. Si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, maa ngi leen gërëm di leen sant.
Jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa ni kàddu yooyu kàddu yu am solo la. Ki nga xamante ni nag Ibou Laye moom la ñu dalaloon fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax a baax rek, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.